Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yandu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jànkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di beral ab nuyoo sëriñ si te di leen siyaare bu baax a baax ak soxna yi. Di bég lool ci soppe Almisbaax yi nga xam ne bu ñu dooree ñu door ànd ak ñun di wetlante ak ñun jotaay bi. Moo xam sëriñ si nga xam ne waxtu wi léegi Almisbaax xaw naa dugganteeg waxtu julli wi, waaye buñ dooree ñu door ànd ak ñun, bu julli jotee ñu nekk ca luñ ca forit yóbbaale ko ci waxtaan wi, ndax waxtu yi ak heure bi noonu lay soppeekoo. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax. Démb dañoo indiwaatoon waxtaan wi nga xam ne dañ ko indi woon ci aj màkk gi, dajale woon ci yi nga xamante ne jàpp nañ ne des na ko soxla ci aj gi, ndax jàngale woon nañ aj njàngale mu yaatu, def ci ay émission yu baree baree bari, détaillé ko suñu kemtulaayal kàttan. Waaye nag buñ defee noonu ba noppi defaat ko ab tënk boo xam ne da koy résumé, loolu lañ doon jéem a def. Moo taxoon ñu ne woon waxtaan woowu nañ ko indiwaat, ndax mbokk yu baree bari sàkk ko woon nañ koo dégluwaat. Am na ñoo xam ne sax jéem nañ leen koo yónnee. Yal na yàlla nangul ñu, yal na yàlla nangul leen mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci waajtaay. Yal na yàlla jàppandilal leen bañ man koo jooxe ji ci jàmm, bàyyi fi jàmm, fekk fa jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñi nga xam ne ñi ngi doon topp waxtaan wi mu leen di fàttaliwaat aj gi, ñoom soxna Aram Silla, yal na yàlla sàmm leen bañ delluwaat ak jàmm. Ñi nga xam ne nag luñ tàmbali wala ñu tudd barab yi ñu namm ko te gëjuñu fa lool, ñoom soxna Daba Jaane ak ñi nga xamante ne ñooy faral di dem umraak yu demee noonu, ñoom itam ñoo ngi leen ci ndokkeelaat bu baax a baax. Bi may jeexal waxoon naa ne danaa indi Almisbaax boo xam ne lu jëm ci wàllu ñaan yi lañ ciy waxtaane, ñaan yi nga xam ne kii aji da koy soxla. Léeg-léeg ma tudde ko ay ñaan, waaye mooy yi ngay wax rek, moo xam yu jëm ca julli ga la ya ngay julli, moo xam ñaanu kuy tukki la buy dugg ci avion baag yi nga xam ne moo ci aju, moo xam lu jëm ci talbiya ba te mooy gannaaw ba nga armalee labbayka yaag yi nga xam ne moo ci aju, ak booy dugg ci jumaa ja, ak booy sànni Booy dox li nga xam ne mooy Safa ak Marwa. Yooyu yëpp gannaaw ci aj gi bu ko nit kii def day am lu muy wax, loola itam daa mat a xam, ci waajtaay wi la bokk te ci yóbbal yi la bokk itam, nañ ko yóbbaloo. Mu mel ne ñi ngi ci waajtaay wi, am na ñoo xamante ne tey jii ci alxames ji ci lañ fi war a bàyyi ko. Bu boobaa nag jamonoy dem lañ toll ba ñuy yëg ne avion bi mujj dem na. Bu ñu jógee fii, ñi bàyyi ko Sénégal, ñi ci ëpp wala mën nga ne ñëpp, Madinatu Munawwara lañ jëm, fa la ñuy wàcc. Ñenn ñi danañ fa def une semaine, ñenn ñi danañ fa def lu ko ëpp, ñenn ñi danañ fa def lu ko matut. Madina nag dëkkub siyaare la, waxoon naa la ko. Ki gën ci nit ñi, sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, Madina la tëdd, fa la dëkkoon, dëkk na fa diiru 10 at yoo xamante ne fa la nekk, faatu ñu denc ko fa. Boo demee doon dëkkandoom, doon ganam, doon ganam, nga xam ne ñëw nga di ak ganam, di julli si ak di ko siyaare si. Foofu mat naa bàyyi xel. Buñ tollee ci waajtaayu fii, am na ñoo xamante ne buñ waree dem bis boobu danañ wàcceelu ay kaamil ci seen kër, togg ay bernde, dajale seeni mbokk. Xam naa jëf ju rafet la, jëf ju rafet la, donte aada la, waaye lu rafet la. Njàngum alxuraan nag lu baax la, ñaan itam lu baax la, togg ay ñam ak saraxe lu baax la. Soxlawul nag mu doon aw xew wu rëy wala mu nekk folklore wala mbumbaay. Yooyu daa bokk ci yi nga xam ne day yàq ay jëf. Boo ko defut itam wàññiwu daara. Li gën daal mooy waxoon naa la ko, yow miy waaj a dem na nga tàggoo. Yow itam kuy aj Màkka bu la tàggoo na nga ko ñaanal, na nga ko wax ne ko yal na la Yàlla yóbbu ci jàmm. Ab jullit day yéene mbokkum jullitam bu amee aw yiw, waaye nit di la tàggu Màkka nga ne muññu muñu muññaaral. Léeg-léeg sax mu won la ginnaaw nga jëw ko far. Yow demoo Màkka demaanoo, kii di dem far nga far yow ami bàkkaar ci demam gi, naan ah la mu doon demee Màkka de xaj na ci moom seen aj gi, ah ajug léegi de soppiwu dara, wala man de nam def ba aji jaaxal na ma, wala ajam gi am na lu ko gënoon nekk farata. Yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Yow daal ñëw na ci yow tàggu la, nanga ko ñaanal, nanga ko wax ne ko yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, yal na la Yàlla nangul, te nga bég ca won ko ne ko yéene nga ko. Ab jullit noonu lay def, te fexe lool nekk dëgg ci yow. Waaw, te nga génnee seytaane ak yenn détails yi sa biir bopp bi. Dégg nga, loolu baax na lool. Yow mi waaj a aji it na nga tàggoo, na nga tàggoo, waaye yow yëgal ne dangaa toll ci di fóotu yow ak a sant Yàlla. Na nga tàggoo, na nga ca boole wax baal ma àq, àq de dafa sew, jombut tooñ ñaa la fi, maa ngi la koy jéggulu. Bu dee koo ameel bor nga fay ko, bu dee bor yi dat yi teew, bu dee bor boo xam ne dat bi teewut nga yëgal ko ne ko maa ngi dem kat, waaye loolee ma la ameeloon bu ab ba jotee diw dana la ko jox, su fekkee ñëwuma nang ma ñaanal, ndax balaa booba sax Yàlla mën naa def ma ñëwaat ci jàmm, te nga batale ko nag sa njaboot. Yooyu ci rafetal yi la bokk, mooy yi nga xamante ne ni moom jaadu na. Yiñ ci dolliwaat nag muy wàcceem kaamil yeeg toggi bernde yeeg yendu yeeg yooyu bu àndut ak puukare day ayut, ndax njàngum alxuraan yiw la, joxe aw ñam yiw la, waaye suñ yëfi bopp la nag. Leneen li ci topp te lislaam jàngale ko mooy ki nga xam ne day waaj a dem moom, bi mu waajee ba dara desut lu dul dem, bëgg nañ mu julli ñaari rakka, ñaari rakka yoo xam ne day mel ne ñaari rakka yi tàggoo la, waaye ñaari rakka yi kuy waaj a aji la. Bu dee góor waaxu ba ci jàkka ja julli ko, nga xam ne boo ñëwee rek li ngay def mooy daal dugg ci taxi bi wala dugg ci oto bi lay yóbbu. Bu dee jigéen ñi mën na koo jullee ci biir kër gi ginnaaw bi mu soloo ba noppi ba dara desut lu dul dem, mu julli ñaari rakka. Waaw, rakkay aj màkka ak julli aj màkka moom fu ma la waxeeti ne la julli rek, bu dee ñaari rakkay naafila, xamal ne la ca gën mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad. Moo tax ci yi may jàngat yi ñu nafar tey ak di ko fàttalee, saar yi ngay jullee moom na nga nafaraat yooyu, na nga nafaraat xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mokk, nga nafaraat xul huwallahu ahad ba mokk, ndax di nga ko soxla fu bari. Boo demee nag ba dara desul lu dul yéeg ci avion bi, boo yéegee nga wax allahu akbar ñetti yoon, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Boo toogee nga wax subhaana allazi saqara lana hadha Wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibuun. Waaw, nga ñaan. Loolu ñaanu kuy tukki la ci tukki yépp, waaye rawatina nag bi nga yéegee ci kaw avion bi ak tukki bi ngay tukki, nga xam ne tukkib ñaan la. Bu ko defee nga daal di jàng nag ñaani tukki yi ya nga ca man, ndax yu bari la. Allahumma anta saaxibu fi safari wal xalifatu fil ahli. Waaw, mel ne ku naan ko yàlla, yow day yaa ngi ànd ak ñun ci tukki bi, waaye yaa nekkaat it ci njaboot gi. Waaw, yaa ngi fépp, yow lañ àndal ci tukki bi, ñu ngi lay ñaan nga sàmmuñu. Yow lañ bàyyi ci kër gi, ci njaboot gi ak alal ji, ñu ngi lay ñaan nga sàmmal ñu ko, ñu ngi lay ñaan nga sàmmal ñu ko bañ dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci tukkib aj Màkka it, nga yëg ne wuute naag benn bépp tukki boo mas a tukki, ndax tukki bii day tukkib jaamu yàlla boo xam ne danga koy yóbbaloo waale defaru jikko. Lañ la waxoon ne la fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajji, na nga ci bàyyi xel. Bul nekk ci aéroport yi di buuxante buuxante ka njëkkante, jëru ko. Gis nga avion moom, boo xasee ba enregistré ba noppi rek, fa nga war a toog moom def nañ ko ci këyit wi nga yor. Njëkk a yéeg ak mujj yéeg a ci yam, kenn du fa toog, kenn danañ la ko fa bàyyil. Yow it boo yéegee nag, bul ñëw rek fekk fenn nga toog de, bul jàpp ne ci ab orel nga dugg wala ci njaga njaay. Hôtesse yaa nga taxaw woon ko këyit wi ne ko fan laay toog. Waaw, bu dee ñi départ fii moom, boo ko wanee rek danañ xam ne loolu nga bëgg a wax, ñu ne la fa yàlla nga daal dem toog, nga daal dem toog. Ala kulli xaal, bu boobaa doo nekkati ci xëccoo yooyu ba jikko ju baaxul di génn. Léeg-léeg nit fakkastaloo la rek. Léeg-léeg bu nekkee foofu da ngay gis nit ñi day mel ne dañuy gaaw a gis seen bopp, dañuy naqari deret lool, we xat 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 xat. Waaw, ba mu jéggi dayoo ne muñ rek. Moo tax ubbeeku nooy ci kanam jullit ñi, mën a maslaxa te ñuy jàppalante, te loo xamul nga laaj ko, te loo xamul nga laaj ko, te itam tey def ndànk, tey def ndànk, bañ a gaaw a découragé. Ñëw rek ñu toog ci aéroport bi mu xaw a yàgg, nga nar cee yàq sa aj gi. Xaar bi da daa yàgg, seen organisation bi baaxut, waruñu woon a wax ñu ñëw heure bii, ñoom diw de war nañoo àgg, diw fam toog a gën fi ma toog, ne ci détail yooyu ba sa aj gi yàqu, loolu ëpp naa def. Waaye tey loolu duma ci yàgg lool, duma ci yàgg lool yu sew sewaan yooyu, waaye daal ñaan gaa ngi noonu. Subhaana allazi saqara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Waaw, ñaanu kuy tukki loolu ngay wax gannaaw ba nga jiitalee ñetti allahu akbar ak yu baree bari ya nga xamoon yépp ci ñaani kuy tukki. Na nga ñaan yépp, dama la ciy joxoñ rek, bëgg laa wax ne la bul fàtte ñaan. Madinatu Munawwara googu ma la waxoon léegi ne la ganuk ku tedd ki nga sallallahu alayhi wa sallam, buñ fa agsee yëgal ne ñëw nga ci dëkk bu tedd, ñëw nga ci dëkkum nit ñu baax, ñëw nga ci dëkkum nit ñu yaru, ñëw nga ci dëkk bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon te bëggu ko, ñëw nga ci dëkk boo xam ne bañ xatalee yonent bi ca Màkka, mesaasam bii mu yor ko, ñu tumuraankeel ko, sonal ñam àndaloon, ñii ñoo ko ubbiloonu seeni buntu ne ko ñëwal ñu dalal la balaa kenn jot ci yow jaar ci suñ kaw. Alayhi salaatu wasalaam ñëw fa. Ñëw nga ci suuf soo xam ne alquranul karima fi doon wàcc, Jibril di fi ñëw di fi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox li nga xamante ne mooy alquran. Kon foofa yayoona worma, yayoona worma, bu la kenn gën a yaru, rusal ki fi tëdd, rusal ki fi tëdd di alayhi salaatu wasalaam, ku tedd kooku, ku baax kooku nga xam ne yàlla defal na la tawféexi nga doon ak ganam, tam safoo la lool, ndax fa nga jóge sori na, ñëw ak sa karaw gu gàtt ak sa coona ak sa yitte ak alal joo soxla woon, waaye na nga wuy si woote bi, ñëw dundal si li nga xamante ne nii moom la ko yàlla yónni woon. Sa jëf ji rëy na, bul ko yàq mukk, bul ko yàq mukk. Madina lañ fay def mooy siyaare, waxoon naa la ko. Boo ñëwee bay dugg ca jumaa ja nga wax bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, jiital sa tànkum ndeyjoor wax allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. Waaw, allahumma iftax lii abwaaba rahmatika, nanga ko jàng bu baax a baax baax ba mokkal ko. Kuy dugg ci jumaa loolu lay wax, jiital sa tànkum ndeyjoor Wax bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. Booy génn nga wax allahumma iftax lii abwaaba fadlika. Jiital sa tànkub càmmooñ booy génn, booy dugg nga jiital sa tànkub ndeyjoor. Kon bu dee ca Madina, ñaan yi ñu fay ñaan, la ca jiitu mooy booy dugg ca jumaa ji li ngay wax ak booy génn. Leneen li ci topp mooy boo dogoo ci siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga bari looy julli ci yonent bi, na nga bari looy julli ci yonent bi, ci julli goo ci julli ci moom. Bu dee ku daan julli ci yonent bi ci salaatul faatixi baax na, bu dee ku doon julli ci salaatul ibrahimiya baax na, bu doon julli ci salaatul ummi yi baax na, waaye ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na bari. Boo ñëwee di ko siyaare, boo ñëwee ba agsi, li ngay wax mooy assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah. Waaw, daal di julli ci moom, def tawasul, ñaan ca ñi jàpp ne def na tawasul ci jëmmi nit. Assalaamu alayka ya xalifata rasulillah, muy Seydina Abubakar. Assalaamu alayka ya amiral muminin, muy Seydina Umar ibnul Xataab. Noonu mooy ni nga xam ne noonu nga leen di nuyoo, noonu ngay siyaaree barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye am ci yëg-yëg xam ne ki gën ci nit ñi, gën a màgg ci nit ñi, gën cee tedd, fii la tëdd. Nee na bu ngeen ma nuyoo, suñ borom daf may delloo sama ruu, ma fay leen. Madina, al Madina al Munawwara, loolu nga fay nekke. Kon na nga jàpp bu baax, boo nee buñ bis buñ la nee dañuy siyaare ji yonent bi, looy wax mooy assalaamu alayka ya rasulallah. Loolu moom na mokk. Ñaan itam man ngaa ñaan lu la neex ca barab boobee, man ngaa ñaan lépp lu la neex buñ la ko tënkalul ci lenn, say soxlaak lu mën a doon mën ngaa ñaan, ndax foofa itam palaasu nangu ñaan la, ndax soppe borom bi subxanahu wa taala moo fa tëdd. Foofee ca Madina al Munawwara fala al Baqiya nekk, mooy armeel yi nga xam ne ñu baree baree bari ci saxaaba yi fa la ñu tëdd. Yonent bi daan na fa dem guddi gu jot, baa boog bari woon na lool lu mu daan jóge këram di dem ci armeel ya, bari na. Boo ñëwee di siyaare armeel yi, da ngay nuyoo assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimina wa inna inshaa allahu bikum laa'iquun. Loolu ngay wax. Loolu moom muy fii ak foofa yépp, kuy dugg ci armeel doo ñëw rek ne bañaax dugg. Waaw, dugg ci di waxtaan di waxtaan ba dugg ci armeel yi te bàyyi woo waxtaan wi continuer, ëpp naa def. Foofa góor ñi ñoo dugg ci biir armeel yi, jigéen ñi moom mën nañoo bañ a dugg, xëy na ñu taxaw rek seen xool. Góor ñi booy dugg nga wax loolu: assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimina wa inna inshaa allahu bikum laa'iquun. Bari nañu fa tëdd. Armeel yooyu ngay dugg, fa la sayyidatuna Aysa tëdd, fa la ñoom Abi Hurayra tëdd, fa la ñoom Seydina Usmaan ibnu Affan tëdd, ak ñu baree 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 bari ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ñu bari ci as-sahabatul kiram. Man ngaa bañ a xàmmee seeni bàmmeel nag, ñu naan la diwa tëdd fii, diwa tëdd fii, ndax ñun niñ def suñu armeel yi ak ñoom nañ ko def bokkut. Ñoom jal suuf rek te xeer ci bopp bi te duñ ca bind dara. Xëy na nga ñëw gis foo xamante ne dana ràññeeku, ràññeeku goo xam ne da nga xam ne fii moom ki fi tëdd ca ña ràññeeku la bokk, ca ñooña. Kuñ la wax ne moom la rek jàppal, waaye ñaanalal ñëpp. Waaw, ku mel ne barabu Seydina Usmaan ibnu Affan ca digg ba ràññeeku na, boo demee da nga fekk nit ña wër ko, am ñu fa nekk di wax ne bu kenn taxaw, ñu wër rek romb dem. Kon li mu bëgg a wax rek mooy almadinatu munawwara barabu ziyaare la. Danañ ziyaare fi nga xamante ne mooy barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fi nga xam ne mooy albaqiya te mooy armeel ya. Danañ siyaare fi nga xam ne moom la ñuy wax masjid Quba, muy jumaa ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk a taxawal ba mu jógee Màkka di dugg Madina. Danañ dem siyaare fi nga xam ne mooy xiblatayni, waaye danañ dem fi nga xam ne mooy Uhud. Uhud itam boo ñëwee lu mel nii nga jàngoon nuyoo ko armeel yi albaqiya, lu mel noonu ngay nuyoo ña fa tëdd. Lu mat 70 saxaaba ñoo fa tëdd, ñi taxaw ca montagne ma. Boo mënee yéeg baax na, taxu koo guddati lool ndax montagne ma wàcc na, waaye yéeg gi moom du jaamu yàlla, maanaam ñëw fa rek jàngat fa lañ fay jàngat mooy jaamu yàlla gi. Kon boo nekkee mag di jéem a yéeg ca montagne ba loroo fa, Loolu mën naa ñàkk. Bu ko defee ñu taxaw, giddi yi leeral ñu, fàttali ñu xare ba fa amoon, histoire ba nam demee woon, fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon saxaaba yi taxaw fa, fii la woon, nga teg ci sa bët tey, yàgg nga ko dégg ci waaraate yi. Saxaaba yi bañ wàccee taxawuñ fa, la leen dal fii la leen dale woon, ñi faatu fii lañ leen denc. Ñu jànge ca lañ cey jànge, dégg ndigal, waaye yëgaale ci njàmbaaruk saxaaba yi ak li leen diine jaraloon. Loolu mooy fa nga xamante ne ni mooy Uhud. Bu siyaaru Madina yi jeexee, fan ya ngay def Madina jeex, li des mooy nag waaja armali. Armal itam am na ñaan yuñ cay def. Waxoon naa la armal, waxoon naa la fañ koy defee. Dana am julli goo xamante ne mooy julli armal gi, ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñuy julli, di ko jullee ca Abyaara Ali wala Zul Xulayfa, bu dee ñi nga xam ne ñoo jóge fi nga xam ne mooy Màkka. Julli ñaari rakka, alfatiha ngay jàng ci rakka bu njëkk bi ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkam ñaareel ak alfatiha ak qul huwallahu ahad. Ñaari saar yooyu kon nanga ko bàyyi xel. Léegi nag yaa nga jëm Màkka, la ngay def mooy tàmbulee labbayka wu, na nga jàng labbayka ba man ko, na nga ko jàng ba man ko. Labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waaw kay, na nga ko jàng ba man ko, ndax moom it danga ko fay soxla. Buñ tàmbulee bis buñ la nee ay kay labbayka wul rek, na fekk labbayka moom mokkoon na. Buñ ñëwaatee ginnaaw bi ñu armalee ba noppi ba nga jàng loolu, fa ngay soxlaawaat ñaan yi mooy boo ñëwee ba dugg Makka. Léeg-léeg bis bi di daw ba mu yàgg nga ñu la dugg nga ci xaram bi, yaa ngi ci xaram bi, nga daal di wax a'uuzu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultaanihi al-qadim min ash-shaytaani rajim. Bismillah walhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah. Allahumma ixfir li sunubi waftax li abwaaba rahmatika. Waaw, yaa nga ca, nga tàmbalee yëg ni dugg nga fi nga xam ne mooy Makkatal Mukarram, dugg nga fi nga xam ne mooy alxaram. Boo jàllee ci loolu, fa ngay soxlaawaat ñaan gi nga xamante ne moom laa la waxoon te waxoon ko fi ñu bari doon ma ko laaj, mooy ñaanu ku gis kaaba gi. Boo ñëwee ba gis kaaba gi ba ne dajj jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy kaaba gi, foofu am na ñaan gooy ñaan. Allahumma zid hadha al bayta tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa zid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa barra. Allahumma anta salaam wa minka salaam fa hayyina rabbana bissalaam. Bëgg nañ ko jàkkaarloo kaaba gi. Wax nañ ne gis bu njëkk boobu nga koy gis, loo fa ñaan borom bi subxanahu wa taala nangu ko. Maanaam ci waxtu yi nangu ñaan yi la bokk, ci waxtu yi ñaan nangu ñaan yi la bokk. Bu ma la koy benn bennalal, ndax boo ko mënee baax na, waaye li muy tekki mooy yàlla maa ngi lay ñaan sa néeg bii yal na nga ko yokk tedd nga, yal na nga ko yokk màggaay, yal na nga ko yokk barke, yal na nga ko yokk xëyba. Waaye maa ngi lay ñaan nga yokk ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di ko wër si, moo xam ñi aj si wala ñu umra, nga defal leen tedd nga, waaye defal leen ak màgg, defal leen ak mbaax. Yàlla yow day yaay jàmm. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom ngay ñaan nii. Allahumma zid hadha al bayta tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahaba. Waaw, wa mahaba. Bu yemee foofu baax na. Ala kulli xaal, ci ñaan yi nga xamante ne danañ ko soxla ci barab boobu ci la bokk. Yaakaar naa foofu la ñuy taxaw tey sax ci waxtaan wi. Buñ yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, ñu ñëw ci bu ñu tawaaf ñaan gi ñi ñaan, buñ ca noppee ñëw ca bu ñu daw Safa ak Marwa, buñ ca toppee ñëw ci yeneen ñaan yi nga xam ne moom la ñuy wax rek, ñaan général yi ci yi nga xamante ne danga ko fa soxla te xam ko ak man ko ak nafar ko wàññiwul dara, donte da ngay am waxtaan wi sax di ko déglu ba booba. Yal nañu yàlla may ñu àggale jàmm.
Yal na Yàlla yóbbu ñi nga xam ne ñi ngi waaj ñëpp ci jàmm, delloo si leen ci jàmm te nangul leen seen xaj. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax soppe yeeg am di jàmm yëpp, di bekki ni ngeen doon toppe jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax, di leen baalu àq. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.